La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, sëñ bi de dañuy seere rek. Ñoom ñi seen taxawaay ak seen pas-pas ci ndigal li bàyyi ko ci Mamadou Sa ak si ci yow, nga jottali ko kilifa yi ak mbooloo mi. Bis ba ñu ñëwee ba bisab tey bi itam, jaayante gi ñu jaayante woon ak yow kere bi nga fi ñëwee ne la fas nañ yéene de fii de bu dee dañ fi nawet di fi noor, duñ fi jóge mukk te liggéey bi àggut. Loola Mbàkke ci lañ nekk. Bu ñu xëyee teel te ci fajar lañ teel a ñëw sama daal ne ma camion boo xam ne dañ koy liggéey lañ bëgg. Ñu yónnee leen ñaari camion fii, ba ñu xëyee ba léegi ci camion yaa ngi ci tool yi. Kon seen Pastef ak seen ab taxawaay ci ndigal la nga xam ne jóge woon ne sëriñ bi ñëw ci yow nga jox leen ko, boobaak léegi ñu ngi ci. Te dañ ñoon itam feek déwén, feek wàcc ñëwoon ne leen jaajëf, duñ fi jógee te duñ arrière te duñ toqi. Waaw.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Ci turu sëñ Moustapha moo waxoon nañu wër mbooloo mi, maa nag sëñ Fallou ak sëñ Abo ak sëñ Ndiaye Guèye mii nga xam ne moo fi teewal seex si ak commission bu seqoon liggéey bi. Mu ne nañu wër mbooloo mi, indi nañ kaddu yu gàtt nag, waaye nag muy kaddu yoo xam ne moo ñu fi bàyyi, muy kaddu yu jaajëf. Sëñ bi wax ne mi ngi leen jaajëfal bu baax a baax, mi ngi leen jaajëfal bu baax, sant na leen bu baax a baax a baax, bëgg na lool ci liggéey bi, sant na bu baax a baax. Sëñ Tuubaa ngeen fa doon wut si, am ngeen ko. Nee ngeen jërëjëf. Mën ngeen yeewu mbooloo mi tam, ñu dem yeneen yitte beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Ahlu Cheikh Mansour Diaw, Sëriñ Xaadim Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci turu Sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Kàddu yi nag dama koy tàmbali rek jox Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Mamor ñu yeggale ko. Mu mel ne li sëriñ bi bëggoon ci noonu, Yàlla dogal na ko ci saa si ñu taxaw. Sun borom subhaanahu wa taala, li sëriñ bi bëggoon ci nun muy sëriñ Cheikh Diaw Mansour, sun borom dogal na ko ci saa si ñu taxaw. Muy sëriñ Baara mi nga xam ne mooy sëriñ Baara moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo, wax na ne sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed nee na ko sëriñ Touba lañ doon wut waaye am nañ. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Nee na li mu bëggoon defal nañ ko ko. Kon la mag ñu doon wut ci Seexul Xaddim, Suñ borom defal nañu ko ci ginnaaw Serigne Cheikh Diaw Mansour, yàlla na fi yàgg te wér, dañ doon la yàgg ci ginnaawam. Xam naa kàddu cant yi ngërëm yi moom dañ koy jox Serigne Khadim ak sëñ Mamor, waaye li nga xam ne loolu lañ ci dolli mooy commission bi yoroon liggéey bi, nga xam ne ñoo ko doon taxawu ba mu tàmbalee ba léegi, muy ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, jiital ci nag njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour gi ak njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi, xam ngeen ne ñëpp ñëw nañ fi, ak mboolem wóllëre yi ak xarit yi ak taalibe yi. Loolee nag muy bëgguk sëriñ bi. Kon mel na ne kàddu gi ñuy baamtu muy la Baye Sëñ Diaw Mansour waxoon na ne kenn ku ne def na nga mane, ka ca néegam mënta jug sax def na na mane, ndax joxe na alalam. Ñii ñi ngi yor seen kurus di ñaan ngir ñu am ndam. Dal bi kenn mësu cee dégg kuy werante bay xuloo, bant xoosu fi kenn. Loolee nag ngëneel la jógee ci sëriñ bi la ñëw ci ñun. Kon ñi ngi ñaan sunu boroom mu yàggal fi sunu kilifa yi ñu yàgg seen ginnaaw. Ñu jox sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi kàddu gi, moom mooy cantu sëriñ bi ak ngërëmam. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe bi, bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Cheikh Diaw, di leen siyaare, di leen baal ak di leen baalu àq, di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi nu sëñ bi woo ci liggéey bi, di dellu waxaat nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nu sëñ bi woo ñu ñëw teew ci liggéey bi, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin bi ñëwee ci liggéey ba noppi defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Kon ñetti cant yooyu yëpp woon dafa war ci ñun ñu di ko def. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Di ñaanal nag sëñ Moustapha Mouhamed mu yàgg fi loolu te wér, ñaan sëñ Cheikh Diop Mouhamed, sëñ Cheikh Diop Mansour mu yàgg fi loolu te wér, ñu yàgg ñoo liggéey loolu, ñu yàgg liggéey, ndax loolu rek moom mooy li ñuy dimbale tey, mooy li ñuy dimbale ëllëg. Kon ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci liggéey bi, ni ko sëñ am waxee léegi, sëñ Moustapha Mouhamad dafa wax de sëñ Tuubaa ngeen di wut si am ngeen ko, kon loolu sant Yàlla rek a ci war. Waaw, kon sant Yàlla bu baax a baax te gën a góorgóorlu, gën a jaajuwaat. Sëñ Cheikh Diaw dafa wax ne ci suba dafa yóbbante woon sëñ Bass Diaw ko boo demee na ngeen ma santal mbooloo ma seen kem kàttan, lu ngeen xam ci lu baax na ngeen ko wax, lu ngeen mën ci lu baax na ngeen ko def. Sant naa ne moom daal neen sant na cant goo xam ne moom mënu ko tudd sax ci làmmiñam. Kon loolu it xéwal la baax a baax. Waaw, sëñ Moussa Mouhamad sant na, sëñ Cheikh Diaw sant na. Kon nun moom alhamdulilah rabbil alamin rek moom la ñuy wax. Lii nag moom daa doon loo xam ne man nun moo nu war, ndax liggéey rek moo nu war, jëfe ndigal rek moo nu war. Saa bu ndigal jógee nun waratuñoo am lenn lu ñuy sàkk, waratuñoo am lenn lu ñu bëgg lu dul jëfe ndigal loolu rek ba sëñ bi am li mu bëgg. Ndax bi sëñ bi ñëwee, sëñ Bara bi fi ñëwee ci njëlbéen gi wax ne moom daal li mu bëgg, moo sëñ bi daal li mu bëgg da koy am, moom liggéey boobu day àgg rek, ba na fi jógee day àgg. Booba laa wax ne kon ñun sunu ruu moom jaay nañ ko bu yàgg sëriñ bi, ndax sëñ ruu yëpp sëñ bi ko moom. Kon ñun soxlaatuñ dara, soxlawuñ ci kër yi dara, soxlaatuñ feneen leneen dara, lu dul bu sëñ bi dafa am li nga xam ne moom la bëgg rek. Moom loolu laa waxoon ci njëlbéen ga. Te loolu Yàlla gannaaw Yàlla defal nañu ko, na sant Yàlla bu baax a baax. Te xam ne nag ñun ñii njëfandikaay sëñ bi rek leen, sëñ bi nu moom ay rado dong la ñu ak ëllëer ñoo yem dong fi ñu toll nii. Ko baramil yi ak rado yi ak ëllëer yi ñooy nun ñoo yem ak ni ko waxee di ñoo yem rek. Bu sëñ bi soxlaa rek, maanaam jëfandikaay la, bu sëñ bi soxlaa rek day daal di ñëw jël jëfandikaay yi jëfandikoonu nam ko soxlaa, bu noppee delloowaat fañ fa mu nekkoon. Kon ñun ñoo ay rado yooyu dong ñoo yem dong, sëñ bi moom, sëñ bi moom lépp, ñun amuñu dara. Kon gannaaw Yàlla dimbali nu, sëñ bi wane na ñu neen fii def nañ ni ko sëñ bi bëggee, ba sëñ bi mag bi sant na, sëñ bi sëñ Cheikh sant na. Kon nan sant Yàlla bu baax te gën a góorgóorlu, te bu ëllëgee itam bépp ndigal bu jógati nan ko defee nii ni ko sëñ bi bëggee rek. Ndax sëñ bi bu amee li bëgg, nu am leen bëgg. Sëñ bi nag buñ ko deful liñ bëgg, nun ñeneen mën nañ ko defal lam bëgg, te nun liñ bëgg duñ ko am mukk, ndare bu dañoo jëfe ndigalu sëñ bi. Waaw, kon nan ci nan dollee góorgóorlu baax a baax a baax a baax, ndax loolu rek mooy leen war. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yàlla na saa borom yëkkati ay xéewal yu bare bare bari wala ngaa na ko suñ kaw, may fan gudd ak wér guñ jaamoo Yàlla.
May nu xéewal guñ mën a liggéey sëñ bi àddina ak àllaaxira. Loolu de moom la xam ne damaa xaw a tëree wax, waaye sëñ Cheikh moom li mu wax moom ëpp na lool. Doon na woote léegi sax, waaye dañ ko ne sëñ Bara da ko ne dañoo toll ci di waxtaan, ndax sëñ Bara dafay ñëwoon léegi, moo tax mu xam naa moo tax mu dagg woote bi. Waaye buñ noppee danañ ko woowaat ba moom sant dong lay def. Te santoon na ba noppi, waxoon na li mu wax lépp, santoon na bu baax ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp. Kon loolu Yàlla na sama borom ma defal. Sëñ Modou. Waaw, mu ñaan mu la baax sëñ Modou, waaw. Kon nga ñaanal ñëpp nekk daal, ñëpp la xam daal ñaan gu ñaanu xaas daal. Waaw daal, kon sëñ boo def jox sëñ Mamour.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, jën liñ ci wax du bari. Ginnaaw sëriñ bi moom wax na li muy wax, beneen wax dootu ci topp. Xanaa wax leen sëriñ bi li mu wax dane biñ fi nekkee ci liggéey bi ba léegi benn baat lañ doon diglu, am nañ ko, te mooy jaajëf. Loolu la sëñ Bara wax, dane benn baat lañ doon wut te am nañ ko, mooy jaajëf. Ngërëmal sëñ Tuubaa lañ doon dabu te it am nañ ko fi. Loolu noonu la ko sëñ Bara waxee. Loolu nag, loolu yi noonu nag ca boppam dañuy sant Yàlla bu baax, te xam na ndona la loo xam ne Cheikh Mansour daf ko fee bindoon bàyyi ko fi. Da ngay gis dara mu bëgg laa jaaxal, fekk na li mag ñi di wax, li mag ñi di wax gone yee jaaxle waaye mag ñi jaaxlewul. Mag ñi dañuy wax bu dara xewee dañ naan gone yi ñoo jaaxle waaye mag ñi jaaxlewul. Waaye bu ngeen amee fii ngërëmal Sëñ Tuubaa di njabootu Cheikh Mansour Diaw, ñi jàngul ñooy jaaxle waaye ñi jàng jaaxlewul. Cheikh Mansour a bind ne: rafaata sha'ni asbaxta manni hatta ka anni faqru samaani, rafaata sha'ni asbaxta manni hatta ka anni bisru samaani. Waaw, kon loolu bu dikkee Cheikh Mansour dafa wax ne yow Serigne Touba di yëkkati nga samay mbir, dindi nga tim sama man ba mel ne léegi sax maay mbégum jamono ji. Te it ñi ñu àndaloon di liggéey day bég nañ ci ñun. Feneen fi mu wax ne ba mel ne man maay mbégum, man maay puukarewukaayu jamono ji. Loolu la Cheikh Mansour bind. Te it ñi ñu àndaloon it puukare woon nañ ñu. Kon loolee suñ ko amee ci jeexintali toqi Cheikh Mansour Diaw yi ca lañ ko amee. Loolu tim nan ko bàyyi xel bu baax. Loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Beneen bi nga xam ne moo ci des mooy bisub Cheikh Mansour Diaw bi, amuñu lu dul moom. Cheikh Mansour Diaw bu doon tiijaan tey ñoo ngay wasifa, bu doonub xaadir ña nga yor suñuy tabala, bu doonub catholique ña nga ci biir église ya. Kon ba mu nekkee ab jullit, nekk ab murit, topp Seex Xaadim ba am ngërëmam, kon war nañ ko sant bu baax. Bisam bi nag mi ngi jublu, kenn ku ci nekk war na caa taxaw bu baax, te xam ne ndam luñ am rek ci as ndaam ci lañ tànqe sunu kook. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel te fàttali ko bu baax, xam ne liggéey bi rafet na, mbooleem tool yëpp wër nañ ko, fépp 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 wër nañ ko, waaye Yàlla seede na ne ñoo ci gën a rafet bu liggéey. Loolu Yàlla dogal na ko moom. Kon nag loolu su amee war na noo sant Yàlla bu baax, te xam ne loolu ay ngëneel la. Kon ñi ngi leen di sant te di leen gërëm. Ñun daal liñ bëggoon am nañ ko, mooy liggéey ba am ngërëm, am nañ ko, am nañ ngërëmal ñi ñu war a am seeni ngërëm, am nañ ko. Kon nag Yàlla na nu suñu borom boole nangul, Yàlla na suñu borom jéggal ñëpp te bañ leen a toppati dara, Yàlla na suñu borom sotti nu yërmandeem ak xéewalam ak njéggalam ak i ngëneelam bi barakat Seexul Xadim radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li ci des ci kàddu yi mooy sëriñ bi li mu waxoon sëriñ Xaadim rek la ñuy gën a jottali, mooy taalibe yi nga xam ne danoo jàppoon ci liggéey bi comme ni ko sëriñ bi bëggee woon. Te sëriñ bi waxoon ne bu ndigal amee kenn ku nekk na nga ca def la nga man. Comité organisation bi ñu ko yoroon ak jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, sëñ Maam Góor Jaw ñoom, sëñ Mansour Jaw ñoom, nga xam ne dañoo daggoon ay sas bi liggéey bi méttee, fu taalibe nekk, fu wëllëre nekk, fu xarit nekk, nga def ci sa alal. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na gis na ko te it bàyyi na ko xel, te loolu rek la doon xaar ci ñun. Kon nee na nag lii ab tàmbali la ci ñun ci liggéey bu ñu war a defal sëriñ bi, nañ ko jàppee loolu. Nee na képp ku ci def saw ñaq nag, mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mansour Diaw suñ borom yëkkati say mbir, àggale say mbir, may la pajuk aajo ba faawu. Nee na nii dong la nag, lépp loo xam ne ña nga ca sunu kilifa yi ñu àndal bokk ak ñoom sëriñ bi, yaakaar leen te mën ñu ci liggéey bi fopp, waxtu woon ne lañ leen di roy.
Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp nag ci liggéey bi ni mu doon doxee. Waaye nag bég na lool ci liggéey bi. Mi ngi ñaan suñu borom fu waay nekk, yàlla na la suñu borom fekk ak fajuk aajo sahiran wa batinan. Kon ñu maase tàllal, sëriñ bi def ñaan.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.